Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ci yéen, waaye di sant Yàlla ci ni ngeen ni jàppale ci vidéo yi, ndax gis nañ ni kaay buñ ko dugalee dina garaaw trop, mais gis nañ ni ngeen ciy jàppee ba Yàlla mi ngi ni suturaal. Kaa buñ dugal lu mu métti métti rek, gars yi di ngeen réagir, nit ñi mën cee jàpp, mën a dem di faju ci kaa yëpp nag. Ndax ku ne xam ne ne semaine bii tourné naa kaa yoo xam ne man sax su ma koy bi ma koy tourné man daf ma dépassé, muy cas yoo xam ne bu nekk cas bu grave la, ma koy tourné ak difficilement, mais sant naa Yàlla ba ni ngeen ma ci suturaale ba cas yi ci ëpp seeni borom ñi ngi déggante ak man, ñi ngi ne ma wax dëgg Yàlla ñi ngi sant, parce que gars yi réagir nañ ba ñu ngi commencé faju. Yàlla na ci bii bokk. Waaw, di gën a am mbégte rek ci ni ngeen di bàyyi xel émission Dakar Buzz social. Jógaat nañ tey ñëw fii ci Medina seet si sunu sœur boo xam ne dafa am lakk-lakk bu metti, boo xam ne yàgg na ak moom, sonal na ko, yaayam faj na, ay bokkam faj na, dem nañ ba jeexal. Mooy sant Yàlla rek, yéen ci yaakaar ci yéen ñi nga xam ne yéen a koy saafara jàngoro yi ci Dakar Buzz social. Am naa mbégte baax. Kon damay waxtaan ak moom ñaari baat door wax ak yaay. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nga tudd?
Jaxu Ngom.
Jaxu, lii la dal depuis kañ la?
Li yàgg na de, parce que man sax xaw ma kañ la ma dal, bi may dal xale laa, waaw.
Am nga borom kër?
Man awma borom kër.
Nan la la dalee, lan la?
Nee dama lakkoon, waaw.
Mais xanaa bi nga lakkee au début, faj bu njëkk bi, xanaa bi ñu wat ci waroon def, xanaa faj bi dafa baaxul woon lan la?
Faj bi ma fekkee bi ma nekkee mag boobu moom wéroon na, mais depuis xale bi moom wérutul, waaw, si xale bi wérul woon ba 2006 bi si lay doog a wér.
Ñaata nga am?
Man nii am naa 26 ans.
Kon lakk bi def na yow minimum 20 ans.
Waaw, wala mu ëpp ko kay.
Lan ngay wax ñu la seetaan te bëgg la jàppale?
Jàppale ma rek, maa ngi woo képp ku ma mën jàppale rek mu jàppale ma, waaw, mel ni Marème Faye ak ñëpp, waaw, ñëpp bàyyuma kenn daal, ak Mourou Gueye, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jàppale ma bu baax, jàppale ma sama tànk bi wér, loolu rek laa bëgg. Sama yaay sonn na, sama mag yi ma nekk sonn na, lu ne lañuy daw di def suba ba ngoon ndax bëgg rek ma wér. Ma leen di ñaan ñu jàppale ko ndax sonn na.
Xeetu métit bi nooy jànkuwanteeg moom guddi gi, ndax ku ne xam ne day metti.
Ma nelaw guddi, fee laay toog si catu lal bi, noonu laay toog, laay toog ba bët set. Su ko defee su ma nelawee ba nelaw tuuti, ma yéeg nii toog nii, su mettiwaatee ma wàccaat toogaat fee. Guddi gi yëpp noonu laa koy jàppoo.
Léegi li nga bëgg mooy ñi seetaan Dakar Buzz social ñu mën laa dimbali pour nga jóg.
Waaw, ñu jàppale ma rek ma mën a jóg, ma wér, faju ba wér, loolu daal laa bëgg.
Booy faju, booy dem sans rendez-vous, ñaata nga yóbbu?
Bari na de, ndax dangay dem ba foofu des fois ñu lay wax lii ngay jëndaat, dama jënd lii, dama def lii, dafa dangay dem ba yegg sax ñu ne léegi dangay def analyse 5000 te doo ko yow sax sóoraale sooy dem. Pour passement bi yooyu, pour passement bi.
Ban hôpital ngay fajoo?
Dantec.
Kañ nga gëj a dem rendez-vous?
Démb rek laa mujjee dem defee ci passement 100% bi.
Jërëjëf, ñu lay masaw.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Seydou, ñu ngi santaat Yàlla baax. Boo ko jegewul sax mënoo xam exact li muy dund. Tànkam bi dafa metti, tànk boo xam ne nekk naa yow plus de 20 ans, metti na. Jigéen la te ku ne xam ne jigéen mooy société, mooy yaay, mooy lépp. Ma leen ci tàllal loxo rek, waaye di sant Yàlla ci ni ngeen di bàyyi xel ci plateforme Dakar Buzz social bi. Numéro bi di 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne dañ ne képp koo xam ne rek lu baax la tax a jóg, loo fa tàbbal rek dinañ ci jot bu ñuy seeti malade di ko jàppale. Ba tax na Dakar Buzz social dina ko dimbalee 30 000 ngir mu mën a dem defi ci traitement, waaye xëy dem defi pansement, ndax tànk bi mi ngi gën di lever, di gën di metti. Te bu fekkee rek Faj bi jaarul yoon, mën na ko indil ay problème, te indil na ko sax ay problème. Ma leen ci talal loxo yéen ñëpp rek. Ba tax na Dakar Buzz Social dina ko dimbalee 30 000, ñu barkeeloo ko. Di ñaan suñ 30 000 yi nag barkeel, mu jaar fi yeneen yi daan jaar, ngir buñ ko joxee suñ 30 000 yi, ñu mën ko cee jël faj ko si. Yàlla na Yàlla barkeel ko. Waaye sant nañ Yàlla baax, dinañ ci tàllal loxo yéen ñëpp. Sonn na te jigéen la. Li tax bëgguma communiquer moom lu bari sax mooy dafa sonn. Comme dafa sonn, communication man ak moom du bari. Dama koy jox 30 000 rek. Xaar, xaar, dama xaar. Toogal. Waaw, kon Seydou, ni ma la ko waxee rek, malade bi mënuma communiquer moom lu yàgg parce que dafa sonn te wax loo ko dafay metti. Léegi damay waxtaan ak yaayam yi nga xam ne moom moo ko yor, exact feebar bi kañ la ak nan la ko dikkee. Maman, maa ngi lay.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Marème Seck laa tudd.
Yow yaa yaay malade?
Maay yaayam.
Nu mu tudd?
Jaxu Ngom.
Lii depuis kañ la? Parce que def na ma ëpp naa moom 20 at.
Waaw, ba muy xale la, bi mu feree soow rek ba am 2 weer ci la ko daloon. Ginnaaw bi ñu koy faj, di ko faj ba gerefe ko ñaari yoon, gerefe ne moo dem ba jàppatul nag. Léegi mu sonn lool. Man mii yoruma dara, la ma amoon lépp def naa ko ci ak samay bokk. Ku ne laay woo. Faj mi bu ñuy dem benn fan dong la ñuy noppalu, waaye 9000 ngay fay, ndax di nga jënd kiti taxi yi ñu ciy def, loolu 6000 francs la, passe taxi 300 dem, 300 ñëw. Xam nga ne loolu jaboot mënu ko, kenn mënu ko. Léegi nag maa ngi ciy woo autorité yëpp, maa ngi woo Marème Faye Sall di ko ci yaakaar, di woo Waly Seck, di woo Moo Gueye, maa ngi koy woo, di woo Sadio Mané, maa ngi woo defkati Yàlla yëpp ñuy def lu baax, ñu jàppale ma ci sama doom ji ba mu wér. Ndax nee nañ Tunisie moo ko mën a faj wala fale Maroc. Nee nañ Tunisie ko mën a faj wala Maroc. May ñaan nag ku ma jàppale rek ma yóbbu sama doom ji mu faj ba wér ba ñëw, ndax sonn naa, samay bokk sonn nañ, ñëpp sonn nañ, Yàlla xam na ko, sonn nañ torop.
Nekk ak sa doom mu am fi xeetu métit bi te doole bariwul, nan lay mel?
Xanaa man sama bopp damaa feebar, damaa mel ni sama xel mi day dem, lu ñu ma wax sama xel mi dem. Waaw, ndax xam nga ne ku mel nii nga nekk ak moom, topp ci moom, yoroo loo ko fajee, sonn bay bëgg a dee di ko xalaat, dafa métti, métti na torop, wallaay métti na. Loolu rek laay xalaat, di ñaan Yàlla rek ngeen jàppale ma. Ñi ma fi woo ñëpp nañ ñëw, muy Waly Seck, Marème Faye Sall, Sadio Mané ak Moo Gueye mii def lu baax. Ñoom ñëpp di def lu baax, ñëw leen ci sama doom ji, defal ma ci lu baax, dimbali ma, waaw, ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu rek laa bëgg, ci kàttanu Yàlla ngeen fajal ma ko, ndax nee nañ Maroc a ko mën a faj ak Tunisie. Waaw, ma di leen ñaan rek ndimbal, ngeen fajal ma sama doom ji.
Jërëjëf Seydou, ñuy sant Yàlla rek. Man bonne volonté laay woo, mooy ñu ne ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Ñi may woo mooy yéen ñi yàgg a jàpp ci samay vidéo. Ñi may woo mooy yéen ñi nga xam ne yéen a may yónnee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm. Ñooñu laay woo, moo xam ñu ne ci biir réew, moo xam ñu ne ci bitim réew. Waaye di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ay topp Dakar Buzz Social ci def seen alal. Man yéen laa am te yéen laa yaakaar gannaaw Yàlla, yéen Sëñ Tuubaa. Defal leen ma ci sunu sœur bi, dinaa ko jox 30 000 ci turu Dakar Buzz Social. Ma jox ko 30 000 kon. Seydou, Dakar Buzz Social dimbale na ko 6000 ngir mu mën a xëy suba dem Dantec, ndax tey jii lii moo ko fi bàyyi. Comme jox nañ ko ko, bu xëyee day dem Dantec, jéem a xool nu mu ci mën a fajoo. Yaay booy, dem nga ba jeexal tàkk, yoratoo dara. Dakar Buzz Social jox la 6000. Yëg-yëg bi lan la?
Xanaa sant Yàlla, di leen ñaanal Yàlla seen fan yu gudd, ndax yéen li ngeen def Yàlla leen di fay. Ndax malade bu fi nekk ba nar a wuy ju son borom, yéen ñi cay taxaw ba mu jógaat. Kon dañ leen di ñaanal seen liggéey bii, yàlla na leen Yàlla fay. Doomu aadama mënu leen a fay de. Waaw, ndax fi mu nekk nii, fii nu nekk, bu ngeen fi ñëwut woon kenn du ko xam, kenn du xam fii nu nekk. Fii laay nekk ba sama doom ji Yàlla tere. Waaye sant naa Yàlla, Yàlla ma booleeg yéen ñii ci barke Serigne Saliou Mbacké, waaw, barke borom Touba, barke Serigne Fallou ma yaakaar, wallaay.
Kon bu xëyee rek day dem Dantec.
Bu xëyee rek day dem Dantec bu soobee Yàlla faju ji. Tey jii sax war nañ koo faj, waaye bu subaa lay xëy incha Allah dem faju ji, ndax aw ma woon lu mu fajoo ji. Kon maa ngi di sant Dakar Buzz, maa ngi koy sant, Seen liggéey bi yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na yàgg. Yéen ñi ko yor itam, yàlla na ngeen wér te ànd ak wérle ci kàttanu Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf amee internet yi Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ñu seet si woon ko, di leen ci xaar nag, di leen ci tàllal loxo, waaye di leen gën a fàttali plateforme Dakar Buzz social bi nga xam ne mooy 78 601 11 11. Ñu ne képp koo xam ne rek am nga loo ci bëgg a barkeloo, soo ko fa yónnee dinañu dimbali, dina dimbali malade bi nga xam ne moom la ñuy fekki, ndax lu mu dee dee dinañ ko ci jox dara, ndax dañ ne booy def lu baax yaa cay jiitu. Moo tax jox nañ ko 30 000, di leen ci xaar yéen ñëpp. Du tee tam numéro personnel am dina nekk ci barre écran bi pour ku ko bëgg a dimbali nga dimbali ko fa te Yàlla tax. Yaayam a ngi nii, lu ko ci waay jox yaayam dina ko jot, man koo faje doomam ji. May ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, ci cadre bi Seydou la. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.